Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag riz sauté laa leen indil bu neex sax. Gis nga suñu ingrédients yépp a ngi noonu, ñu ngi nii di leen ko bindal. Léegi ngeen gis ko mu commencé défiler, gis ngeen ko noonu. Léegi nag dañuy daal di déplacer suñu ay affaire, wàññi ko ci plan de travail bi, mën a commencé mariner suñu ndawal. Man nag yàppu xar laa jël, keneen ku nekk loo am rek mën nga ko utiliser. Daf ciy neex boo ci defee ginaar. Gis nga ko noonu, ñu daal ci def benn kuddu sauce soja clair, daal di ciy laal tuuti poobar. Gis ngeen ko noonu, daal di jël fécule de maïs bi, daal di ko ci laal tuuti. Gis ngeen ko noonu. Bu ko defee ñu daal di ciy def kuddu jinjeer, kuddu cuillère à café jinjeer ak laaj. Voilà, benn bu nekk benn cuillère à café. Gis nga ko, ñu daal di koy commencer mariner ndànk-ndànk. Dañ koy teg de côté, après dinañ yeggale mariner bi. Ñu daal di jël suñu ay nen, 4 nen laa utiliser fii, daal di koy poobar. Bu ma ko poobaree ba pare, dinaa si laal tuuti xorom rek. Gis nga ko, du bëri parce que comme que sauce soja la ñuy utiliser, xorom bi dañ ciy dem ak modération. Léegi nag ñu jàll ci suñu cin, daal di ñëwaat ak yéen. Gis ngeen bi ñu yegsee ci cin bi, ñu daal di jël 2 cuillère à soupe d'huile, daal di battre suñuy nen en omelette, daal di koy sotti ci suñu sauteuse. Commencé nag togg suñu nen. Nen bi soxlawul ñu ci kii, mën nañ ko jaxase comme nu ma koy defee nii rek, parce que dañ ko soxla mu jaxasoo. Voilà, donc dañ koy jaxase. Gis nga ni buñ toggee suñu nen ba mu ñor, gis nga ko nii, dañ koy daal di tojaale tuuti, toj ko, toj ko, toj ko ba mu normal, ñu daal di débarrasser, tegaat suñu sauteuse. Dañ jël essuie-tout rek fomp ko, daal di ci laalaat 2 cuillère à soupe d'huile. Huile bi nag huile neutre rek laa jël, man huile de tournesol laa jël. Daal di jël suñu ndawal, daal di ko ciy laal. Gis ngeen ko noonu, sotti ci ndawal bi, commencé di koy sauté moom tamit. Gis nga ko noonu, au préalable bi ma ko tegee noonu, mariné woon naa ko ba teg ko mu imprégné tuuti, benn 15 à 20 minutes. Donc ñu jël suñu ndawal di ko sauté. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ku mu neex mën nga jël ginaar, crevette wala filet, ça dépend, kenn ku nekk lu nekk ci sa disponibilité rek mën nga ko jël. Gis ngeen ko noonu, ñu sauté suñu ndawal ba mu normal, tout temps di koy bàyyi muy ñor. Gis nga ko nii, instant bi sauté nañ ko ba mu normal, doore na ba pare, boole ci ñam naa ko, gis ni yàpp bi tendre na. Ma soog a def samay légumes. Carotte laa def ak petit pois. Lii ci weex nii ci kaw, blanc wu oignon vert bi moom lañ ci def, moom lañ ci def nii. Daal di koy booleeg yàpp bi nag, daal di koy sauté tuuti moom tamit. Gis ngeen ko noonu, sauté ko normalement légumes yi 4 minutes rek doy na pour cuire ko. Su ko ëppee rek dafay daal di tas, te légumes yi dañ ko bëgg croquant, voilà, al dente. Donc du coup 4 minutes dina baax. Gis nga buñ ko sauté nii ba gis ni que ni légume baa ngi ñor, ñu daal di ciy sànniwaat suñu desitu laaj ak gingembre bi. Gis nga, continuer ci aromatiser suñu plat. Gis nga ko noonu, daal di koy yëngal ba mu normal. Ñu gis ni que ni yàpp bi lépp ñor na, lépp li normal na, légumes yi lépp ñor na. Lu ñuy def nag mooy daal di ñëw débarrasser suñu sauteuse, daal di sotti lii comme ça mën a ñëw jàll ci sauté leneen. Buñ ko débarrasser ba pare, jarul raxas, dañ ciy defaat rek 2 cuillères à soupe d'huile. Buñ ko ci defee, daal di ci sotti cette fois-ci suñu ñànkatang. Gis nga ñànkatang bi nag da nga koy togg mu wow, warul tooy, dafa war a wow koŋ. Léegi man riz rond laa jël, mais kenn ku nekk rek riz boo am mën nga ko jël, basmati lu la gën a jege rek. Bu ko defee nga daal di ciy def 2 cuillères à soupe de soja clair, daal di ciy laal 2 cuillères à soupe de soja foncé. Gis ngeen ko noonu, doo ko ciy sotti, moom moo koy commencé nag mën a jox couleur bi nga xamante ni bi moom lañ ci soxla. Ñu daal di koy sauté, di tojaale ñànkatam bi parce que dafa xawoon tappaloo, di détaché grain de riz yi ba yépp détaché wu. Gis ngeen ko noonu, suñu ñànkatang jël na couleur ndax soja bi. Léegi nag dañuy daal di yeggale suñu recette. Lii légume ak yàpp bi ñu sauté woon, ñu daal di ko ciy sotti. Li ma def dafa xaw a bari, moo tax wàññi naa ko tuuti. Daal di ciy sotti sama maïs. Maïs bi maïs en boîte la. Gis ngeen ko noonu, daal di ciy def suñu nen ñi nga xamante ni bi omelette woon nañ ko, daal di ko cay sotti moom tamit, daal di commencé di yëngal, di tojaale nen yi en même temps parce que dafa xaw a ngande tuuti. Gis nga, di koy tojaale tuuti, daal di sauté waat suñu riz, boole ko ndawal bi, sauté ko ba ñoom ñépp ñu booloo jaxasoo.
Léegi nag ma daal di ciy laal benn kuddu huile de sésame. Huile de sésame dafa fort, moo tax lu yem rek laa ciy def. Daal di ciy def sama coriandre ak sama oignon vert. Voilà, en ce moment nag fekk na fay naa gaz bi. Bu may def herbe yi moom day fekk ma fay gaz bi. Léegi nag dama koy daal di yëngal rek mu jaxasoo. Instant bi, oh, su ngeen mënoon deviner odeur bi muy dégager, c'était magnifique, ça sent trop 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 bon. Léegi nag gis ngeen ko nii, dañuy daal di ñëw dressé, wan leen résultat final bi. Mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Suñu riz sauté pare na, mais je vous raconte pas, c'est trop trop délicieux. Bu leen ko hésiter reprendre. Tey nag moom sama riz sauté bi, Ahmad Mbay laa koy yakkal ak ñaari soxnaam fee ci Tiwaawan ak sama doom Ibu, ñoom laa ko tibbal tey. En tout cas di leen jaajëfal ci seetaan bi, di leen wax ni bu leen fàttee abonné, bu leen fàttee may ma j'aime si vous aimez bien. Bu ngeen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. En tout cas, merci d'avoir suivi, à la prochaine, bye bye.